Déglul nag.
Duñ ko wàccee.
Soxna kii bind zem xawma lan, dafa Zemrox, dafa laaj bu am solo. Mooy lan moo tax kimit yi nekk fi di saaga Yàlla, yonent bi, di weddi ay nit nekk fi di génn ci diine ji ñu koy gis, te yonent bi mu fi dikkee fekk fi benn jullit, ay yéefar la fi fekk. Dégg nga imaam nee na ñooñ du wax ci ñoom dara. Est-ce que bu yonent bi defoon noonu, ab jullit dina am ci lislaam? Kon weddi na yonent bi foofu. Ay coraniste nekk fii di weddi xaddis yonent bi, di ko salfaañe, am ñuy jàmmarloog ñoom, ñoom ñu bokk fi di ñu jiiñ bokkaale Yàlla. Dégg nga léegi mu ne ñaseen yi dañuy wax ne xar mi mooy Yàlla, te loolu ay fen la. Xam nga ne ndax ñaseen yi ay tijaan lañ, te tijaan yi gëmuñ loolu. Boo leen fekkee ci jàkka yi, astaghfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ñuy zikkar. Te yonent bi neen képp ku wax laa ilaha illallah muy dëgg, àjjanaay sa kër. Man shahida an laa ilaha illallah saadixan daxalal jannat. Bu ngeen gisee lu tax bu ñu yéegee ñuy wàcc, mooy xam-xam ci tarixa yi la nekk. Ñun ñoo jàngi woon, suñuy sëriñ ñoo ñu yóbbu ñu jàngi. Sëñ Tuubaa dane: yaa maxsara subaani, ô vous les jeunes, in xiftum xajal, si vous craignez la honte, fa xaddimu taxalluman ala amal, mettez en avance le savoir avant toute action. Ñu digal ñu ñu sàkku ci xam-xam. Ñi fi yéegoon seeni faratay julli, faratay julla. Léegi ñooñu ñooy mën a diingat kilifa gu mag goo xam ne nii dafa bind ay téere, jàngale ay njabootam, samp ay jumaa. Li ñuy ndamoo ci Sénégal lépp ñu def ko fi. Moo tax boo gisee Cheikh Baye Niass bi mu yégee ne léegi na mbir bi nekk interaction, mooy bu débat amee duñ ñeme, mais bu yuuxu amee, waaw, da ngeen di bokkaale, da ngeen di biddaa, da ngeen di njabar. Loolu ku nekk day mën a jàllale sa message. Dégg naa fi léegi ku ne moom contre, dafa contre tarixa, mais après am na ñu contre l'islam, am na ñuy xeex l'islam chaque jour boo contre tarixa après. Mais Yàlla moo nañu wa law istaqaamu ala tarixati la asqaynaakum maa an xadaxan. Tarixa aw yoon lay tekki ci arab. Bu dee murit, tiijaan, laayeen, xaadir ñoo bokk benn jubluwaay. Bu dee ci fiq, imam Malik la ñuy topp. Imam Malik, est-ce que Yàllaa ko yónni? Pourtant ñoom nangul nañ ko de. Lu tax waxuñ ne diina ji mën na? Bu dee ci tasawuf, ku ñuy wax Junayd la ñuy topp. Bu dee ci ngëm Yàlla, li ñuy wax pas-pas, ku ñuy wax Abul Hasan al Ashari. Ñun gëmuñ ne Yàlla dafa nekk ci kaw asamaan si, gëmuñ ne Yàlla dafa am ay loxo, gëmuñ ne Yàlla day daw. Te ñoom seen téere yi loolu fa la ne. Dafa am benn waay bu ñuy wax Muhammad ibnu Abdul Wahab, àndoon ak buur bu ñuy wax Muhammad ibnu Saoud. Boo déggee arabi Saoudia, dafa ñëw changé tur yi. Yonent bi xamul Saoudia de. Yonent bi ardu Hijaz la fi bàyyi woon, Makka ak Madinatul Munawwara, ñu naan ko Yashriba. Mu ñëw xeex ak nit ñi, rey leen, daane bàmmeel yi, changé turu dëkk ba, tuddee ko al 1703. Léegi nag bi pétrole bi génnee, ñu tabax ay université, ay nit dem fa di jàng. Bi ñu dikkee yor xalaat boobu, dëkk bu ñu dem kenn du fa am jàmm. Mooy li ngeen gis Mali gii, li ngeen gis Boko Haram gii ci Nigéria, li ngeen di gis ay Daesh, li ngeen di gis ay Ben Laden, yooyu yëpp ci njàngaleem kooku lu jóge. Loolu nag moo rogalaan ñëw fi. Ku ñu wuuteel par force yow nitu biddaa nga, ku ñu wuuteel par force yéefar nga. Mais loolu lan moo ko war a génne? Xam-xam. Te ñun pare nañ pour waxtaan ak ñoom ci point buñ bëgg. Ñu wan leen ne ñoom ci boppam ñooy jaamu ko te xërëm yi, parce que dañuy jaamu Yàlla joo xam ne nii l'islam jàngale wu ko. Ku weddi, damay ubbi seen téere wan leen ne ñoom dañ ne Yàlla day découragé. Billaahi wallaahi wa taala, Yàlla day sikk sàkk. Kon Yàlla matut kuy découragé. Xam nga liy découragé? Def dara ba yàgg ne sonn naa. Mu ngi ci seen téere yi. Ñun nag dañ ñoo jàngal ngëm Yàlla gu sell, mooy gëm buur boo xam ne nii. Xoola Sëñ Tuubaa dane: lishhad bi anni laa udaahinu mushrikan, kuy bokkaale Yàlla man duma maslaa ak yow. Jàngal ñu tawxid. Léegi boo gisee nit kuy bokkaale, est-ce que da nga naan murid yëpp ay bokkaale? Boo gisee nit kuy tooñ, léegi boo gisee jullit buy naan sàngara, est-ce que da nga naan lislaam jàngale naan sàngara? C'est que ci manipulation yooyu la ñuy dox. Bu ko nit ñi comprendre nag, dañuy defe ne tariixa yi dañ fay ñëw di woote ci seeni maam. Ku woote sa maam ñu bala fi. Sëñ Tuubaa dane diinun si waa islaamihi laa yuhmadu hindal ilaahi wa bihi nu jaddudu. Tariixa yi muy wax ne dañoo jubawut, loolu ay kàcc la. Bu amee murit buy saaga tijaan wala tijaan buy saaga murit, mais ñooñ kooku ñoo ko def. Mais Sëñ Tuubaa dane: fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaaw intama ilal jaylaani aw intama li ahmada tijaani is kulluhum qat'an ala sawaabi. Nee na tariixa boo ci topp ci njub nga nekk, parce que ñoom ñëpp ci njub lañ nekk. Kooku jub xuloo na. Te loolu la maam Alaaji Malik wax, loolu la ñëpp wax ci nit Yàlla yi. Ñoom ñooy ñëw di leen fenal. Léegi moo tax boo gisee du ñeme débat, mooy tariixa yi seeni sëriñ da leen a digal ñu jàng xam-xam, bindal leen ay téere. Ñoom téere yi ñu leen bindal, téere ku ko wuuteeg yow bokkaale Yàlla la. Téere bi ñu njëkk a jàng ñoom fii, Usoolu Salaasa la tudd. Kooku ma lay wax, Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko bind. Da cay wax nangam ku ko def yéefar nga, te loolu jullit ñi dañ cee wuute. Ñoom dañoo nanguwut divergence, te l'islam daf ko yàgg nangu. Moo tax ngay dégg imam Malik, imam Shafi, imam Ahmad ibn Hanbal. Mais lan moo tax ñooñu, est-ce que ñooñu ñoo yónnent bi? Ñoom nangul nañ leen ko de, mais dañoo bañ sëriñ si di leen xeex.
Loolu mooy mbir mi. Comme que sama temps jeex na, peut-être ma taxawlu foofu, mais bu ñu ñemee pour nit ñi mën cee jëlee xam-xam, kenn day taxaw ne point bii dañ cee wuuteeg yéen, ñu ubbi téere yi, ñu xool ndax ñun ñoo neeti dëgg wala ñoom. Moo tax dañuy ragal débat, mais ay position.
Non, dinañ yegg ba foofu de. Ku weddi loolu moom, nga tijji seen téere, taal caméra, wan leen fuñ ko bindee.
Wan leen ay rey nit, nit ku ñu rey te deful dara, rey ay nit.
Dëgg la.
Toj ay bàmmeel.
Macha Allah.
Bu ngeen xoolee, xam nga waxin yonent bi dane: "Innama bu'istu li utammima makarimal axlaax." Man de dañ maa wàcce ngir ma mottali jukko yu rafet yi. Te jikko yu rafet dafay bokkut ngay tudd ay nit di leen askanale ay yoo xam ne nii. Man d'accord naa, dëkk boo dem wala kuréel goo dem, da nga fa gis loo xam ne nii mën naa am kooka neexu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dóor ab saxaaba ngir naan sàngara. Dem leen ci Buxaari 6780. Saxaaba laa wax de, te ñoom nee nañ nañ roy saxaaba yi, te teewu saxaaba boobu ku baax la. Est-ce que da nga naan yonent bi moo digle naan sàngara? Kon bu doon ñoom lu baax mu leen tax a jóg, dañuy ñëw di jubbanti ànd ak ñun, mais ñoom dañoo ñëw pour daane tarixa yi. Daa am ki seen docteur bu tudd docteur Ahmed Lo moo bind téere bii, wax na ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ne tarixa Tidiane ci pas-pasu kéefër lañ ko fondé, ne Cheikh Ibrahima Niass boo ci bëgg wax ma fan la nekk rek, ma dem ci liiral la ko. Ma ngi nii, téere baa ngi nii, Taqdiisul Asxaas la tudd fil fikri suufi, ne ñun xam mënuñoo jàpp, mënuñoo julli. Loolu man ci page 406. Xaaral ma puus léegi li ma lay wax. Man loo ci bëgg rek nee ma liiral ma ko, ma liiral la ko. Dañ ne ñun maanaam di tuumaal ñu fa xeetu tuuma yu ne. Gis nga, nee na fii anal xadira faaraxa Muusa ibnu Imran, dégg nga, kalimu rahman. Mu ne ki ñuy wax xadir dafa tàqale ko ak Muusa mi nga xam ne moo wax ak Yàlla, walam yusaaxifu wa qaala lahu hada firaaqu bayni wa baynika. Loolu mu ngi suratul Kahf. Mu ne fa kayfa yardaa li nafsihi bi mufaaraqatihi li misli Muusa, nan lay mën a d'accord di tàqale ko ku mel ne mu yonent Yàlla Muusa, suma yajtamihu bi jahlatil ibaadi, muy topp ñu gën a réer ci nit ñi. Ñun lay waxal de, alxaarijina ani sharihat, mu ne ñun génn nañ ci shariha, allazina laa yaxduruuna jumhata, nee na ñun duñ julli ajuma. Xam nga loolu ay kàcc la. Sénégal julli ajuma bu jotee, maanaam tasawuf sax lay wax, wala jamaahatan, duñ dem julli julli juma, wala majlisa hilmin, duñ jàng xam-xam, wala yaxrifuuna mina sharihati seen, nee na xamuñ ci shariha dara. Fa yaa ajaban lahu yufaariqu kalimullahi, mu ne man de yéemu naa nan la ku toll ni Xudar di tàqalikoo yonent Yàlla Muusa taxala, dégg nga, kalimullahi mi nga xam ne moo wax Yàlla taxala, wa yaduru ala soxbatil juhaali, muy dem di ànd ak ñi gën a ñi ñu réer ñi. Wa man laa yaxrif kayfa yatawadda, nee na ñun xamuñ ni ñuy jàppoo, wala kayfa yusalli, xamuñ ni ñuy jullee. Nii la ñuy dem ci naar yi di ñu sosal. Léegi yéen xamuleen ni ngeen di jàppoo, jàpp ni mu yombee, raxas sa loxo, galax ndiku, sarax ndiku, fiiru, raxas sa kanam. Loolu mu ne xamuñ ko ba faa muy yem ba baa ngay raxas say tànk, xamuñ ni ñuy jullee. Moo tax nga dégg sos yi ñuy sos boobu ba léegi. Yonent bi nag dañoo waxoon ne mujjug jamono dana am ñu ñëw naan alxuraan sun, maanaam di wax wax ja gën a rafet. Loolu mu ngi ci Buxaari, jàppale numéro bi 6930, te nee na duñ ay jullit. Yonent bi nee na ku dajeek ñoom rey leen. Xoola sa maanaam nu mu ko waxee te sax, sa yati fi axiri zaman, nee na yati fi axiri zaman, mujjug jamono dana am ñuy ñëw, xawma nit ñoo xam ne nii xuddasaawul asnaan, ñu ci bëri ay jeunes la ñuy doon, sufahaawul ahlaam, compréhension bu bon la ñuy am ci diina, yaquluuna min xëyri xawlil bariyati, nee na wax ja gën a baax la ñuy wax, maanaam alxuraan, sunna, man Yàlla ak yonent bi rek laay topp. Du dëgg de, Yàlla ak yonent bi ñun ñoo koy topp. Ku pare dama lay indi suñ téere sëriñ, nga xool ndax da nga ci gis jàngale moo wuteeg Yàlla wala njàngale moo wuteeg yonent bi. Téere si Ahmed Tidiane Chérif maa ngi ak moom, Jawaahirul Mahaani biñ koy askanale, donte moom bindu ko sax. Maa ngi téere Sëñ Tuubaa yi, ñu xool ndax ci tawxiid dañ ñoo jàngal ne nañ jaamu keneen ku dul Yàlla, ci fiq dañ ñoo jàngal leneen lu wuuteeg jaamu Yàlla, ci tasawuf dañ ñoo jàngal benn pas-pas bu bon. Yonent bi nee na ñooñu noonu dañuy wax wax ja gën a rafet, te wax ja gën a rafet mooy man alxuraan ak sunna laay dund. Xoola, laa yujaawisu imaanuhum xanaajirum, yonent bi nee na ngëm Yàlla gi ñuy woote aggut ci seen put yi. Moo tax doo leen gis ba gis ci ñoom jikko ju rafet, doo leen gis dara lu ñuy nawee Sénégal fii ba ñoom ñoo ko fi tabax. Doo seeni jumaa, du seen gone yi mokkal alxuraan, du li benn alal bu ñuy génne di ko def ci yoonu Yàlla boo xam ne ni ñoo ko ëppalee tarixa yi. Xoola jumaay Tiwaawan, loolu jan ban financement moo ko def? Xoola jumaay Masaalikul Jinaan, ban financement moo ko def? Lu dul ñaqi taalibe yi. Ñooñu dañuy bokkaale Yàlla, ñooñu dañuy jaamu keneen ku dul Yàlla. Xanaa kon kay ñu dem defar ay fu ñuy jaamoo xërëm wala fu ñuy jaamoo seeni sëriñ. Loolu ay sos la. Léegi dafa am ñoom seeni sëriñ ñu bind ay téere. Li ma lay wax yëpp, bu ma sañoon ñoom dañuy ñëw nangoo débat. Nga gis, xoola, daa am seen benn sëriñ bu bind ne Abu Jahlin ak Abu Lahab ñooñu gën a gëm Yàlla, te Abu Jahl, tabbat yadaa Abi Lahabin, xanaa ko jàngut di nga ko xam. Xoola, tawxiidu Abi Jahlin wa Abi Lahabin, ngëm Yàlla ak wéetal Yàlla ak Abu Jahlin ak Abu Lahab. Mu ne Abu Jahlin Wa Abu Lahabin wa man ala diinihim min al mushrikina, ñi nga xam ne ñoo Abu Lahab ak Abu Jahlin ñoo bokk diine ci bokkaalekat Yàlla yi, kaanu yuminuuna billahi, ñoom de gëmoon nañ Yàlla. Gis nga di ñii, ku xamul diine ji da ngay xam ne ñii dañoo ñëw pour yàq lislaam. Booy yuwaxiduunahu, daanañ wéetal Yàlla fi rububiyyati, ci li ñuy wax rububiyya, li Yàlla moom, xaaliqan mooy Yàlla moo bind jaam ñi, wa raziqan moo leen wërsëgal, mooy yéen moo leen di dundal, moom moom itam moo leen rey, daaran moo leen lor, wa naafen moo leen jariñ, wala yushrikuuna bihi fi dalika shay. Nee na Abu Jahlin la wax de ak Abu Lahab daawuñ bokkaale Yàlla fii. Léegi mu ne ajibu wa xarib an yakuna Abu Jahlin wa Abu Lahabin akthara tawxidan lillahi wa axlasa imaanan bihi min al muslimina. Nee na yéeme na lool Abu Jahlin ak Abu Lahab nan lañ mën a gën a gëmee Yàlla jullit ñi, allazina ñi nga xam ne yatawassaluuna bil awliyaa, dañuy tawasulu, mooy Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi. Nee na loolu boo ko waxee Abu Jahlin moo la gën a gëm Yàlla. Téere yii la ñuy jàng ñëw di def nit ñi ay yéefar. Problème bi gis nga moo tax heure ku jàng, heure bu ñu waxee di nga xam wax ji fan la jóge. Ku jàng heure bu ñu waxee di nga xam. Gis nga ñi nga xam ne dañuy tawasul ci awliyaa yi, ci wàlliw yi, wa saalihiina ak nit ñu baax ñi, dégg nga, wa yastashfihuuna bihim, ñuy sàkkum ramm ci ñoom, ilallaahi, jëm ci Yàlla. Yàlla la ñuy ñaan de, waaye dañ koy jaare ci ñoom. Mu ne Abu Jahlin wa Abu Lahabin aktharu tawxidan wa axlasu imaanan min haulaai muslimina. Gis nga, nee nañ Abu Jahlin ak Abu Lahab ñoo gën a sell ngëm Yàlla, te Abu Lahab nga xam ne Yàlla nee na safara la jëm mook soxnaam, minal min ci jullit ñi nga xam ne dañuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Te yonent bi nee na képp ku wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah muy dëgg ci yow, àjjana nga jëm. Te leer na la yow Abu Jahlin ma nga safara, Abu Lahab ma nga safara. Ñoom seen sëriñ yi ne lii ku ko def Abu Jahlin moo la gën a gëm Yàlla. Problème bi boo déggee nag coow li, maanaam boo leen joxee temps ñu ñuy jiiñ ay bokkaale. Bokkaale ku ko def dafa xaram. Boo
Kuy Abu Jahlin? Kuy kooku?
Ah.
Ki nga wax noonu, kuy kooku waa?
Abu Jahlin mooy ki doon xeex, ki doon contre yonent bi, xare Badar la faatu. Omar ibn Hisham la tudd. Yonent bi moo ko tuddee bàyyi ñi réer daal, maanaam noonu yonent bi la woon, ci jamono yonent bi la nekkoon. Xare Badar lañ ko rey. Léegi kooka noonu nga xam ne yonent bi moo ko tuddee Abu Jahlin, ki ñi gën a réer mooy seen baay. Kooka noonu nga xam ne yonent bi ñu Yàlla bégalee na ko safara. Abu Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sa yaslaa naaran. Yàlla nee na dana jaaru ca safara, sa yaslaa dana lakk jaaru naaran ca safara zaata lahabin wa imraatuhu ak mook soxnaam. Xam nga loolu jàng ngeen ko. Kii nag nee na ñooñu gën a gëm Yàlla, kon ñun koy safara lañ jëm. Lii moo dox suñu digganteeg ñoom. Ñoom bu ñu wuuteeg yow, yow yéefar nga. Bu ñu wuuteeg yow, nekkoo ab jullit ak loo mën a def lu baax. Yéen seeni gone ñooy gañe concours alxuraan yi, seen yoon nekku ci. Yéen a ngi tabax jumaay Masaalik, jumaay Tiwaawan, yéen a ngi tabax jumaay Medina Baay, yéen a ngi nekk ci jàkka yi naan laa ilaha illallah. Dégg nga li ñu waxal ña seen yi léegi, te loolu mu ngi ci téere docteur Lo bi de. Xaar ma demaat ci Taqdiisul Ashxaas. Boo fa demee nee na Seex Baay Ñas dafa tabax ab zawiya di yar ci nit ñi ne lépp Yàlla la, muus mi Yàlla la, kaña gi Yàlla la. Wala bu loolu mu ngi ko wax ci page 105 550. Te gis maanaam loo leen dégg ñu wax foofu lañ ko jëlee. Maanaam comme li ma la waxoon Arabie Saoudite, moo tax ma defalaloon na ba may tàmbali introduction ne la dafa am ñu ñëw indi diine ju bees, changé turu réew mi, tuddee ko Arabie Saoudite. Muhammad ibn Saoud ab buur la woon, moom nguuroo ko ñoroon, ànd ak ki ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab, moom mooy seenu sëriñ. Li ñuy jàng ci ngëm Yàlla foofa lañ koy jàngee. Boo leen déggee nag ñu naan toppuñ ko parce que daf leen a arrangé wu, ndax lim rey ci ay nit, nee nañ rey na silmaxa boo xam ne nii dafa julli ci yonent bi, mu rey ko. Ku bëgg ma génne la téere bi liiral la ko, mu tere ko ko, mu bañ, mu rey ko. Boole bu ngeen bëggee liir ci français tamit am na livre bu tudd comment waay waay.
Mais imam, léegi léegi moom nee na gëmul kooku noonu, àndul ak moom.
Waaw, maanaam boo leen déggee ñuy wax loolu la ñuy wax, déggoo keneen ki ko doon jéem a feem. Mais bu ñuy jàng laaj leen bañ téere ngëm Yàlla la ñuy njëkk a jàng, ndax yonent bi ko bind? Déedéet, seenub téere la, moo tudd Usulu Salaasa. Beneen téere bi ci topp Kitaabu Tawhid moo ko bind. Yéen téere yi ñuy dajjee sax Xawaaxidul Arbaa moom moo ko bind. Mën nañoo taxaw fii nag ne toppuñ ko. Mooy li ma la waxoon, yonent bi nee na mujjug jamono dana am ñuy ñëw di wax wax ja gën a rafet, fekk li ñuy wax du dëgg. Am na livre bu tudd Les témoignages de l'espion britannique et l'hostilité des Britanniques envers l'islam. Bu ngeen ko liiree, yéen ñi jàng français, di ngeen xam seen secte bi fan la commencé ak lan moo tax réew mu ne kenn du fa am jàmm. Mali gii da ngeen faa masoon a gis avant ñuy ñëw dafa am doole, xeex bii fa ne. Nigéria gee gis nga la fa ne. Loolu ñoom la. Léegi nag dañoo am ay masala yoo xam ne ni dañ cee wuute ak ñoom, mooy ñaan ci barke Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi. Ñoom nee nañ loolu baaxut.
Am na ñu dem ba li ma la wax léegi, li ma la liiral, ku ko def yéefar nga. Yéefar maanaam Yàlla ngay ñaan de, maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci barke yonent bi, nee nañ ku ko def yéefar nga. Loolu la ñuy wax tawassul. Ñoom dañ koo weddi, te pourtant borom xam-xam yi kenn mësu koo weddi ku dul seen sëriñ boobu ñuy wax Ibnu Taymiya, ku ko weddi. Waaw, si Xaadimul Xuraan moom après incha Allah nga jël ko, ndax man maa ngi ci 7 heures kii, damaa xaw a kii. Kon loolu moo dox suñu diggante ak ñoom. Nekkut ay problème yi ñii dañuy bokkaale, ñun ñii noonu la ñuy xeexee bokkaale, noonu la ñuy xeexee ay njabar. Suñuy sëriñ noonu lañ ko xeexee. Boo bëggee mu ubbi la téere Sëriñ Tuubaa, jàngal la lan la wax ci bokkaale, ne Yàlla du ko jéggale mukk, xanaa nga tuub ko ba pare bañ cee delluwaat. Comme que sama temps jeex na, naa respecté gars yi.
Mus kii yokkalaat ko, kii yokkalaat ko temps. Li muy wax am na solo te xool yaa ngi tooy.
Waaw, am na solo te.
Sama genre gi fi ne war a
Noonu la demee. Léegi man sama 10 minutes jox ko ko moom, yow sama 10 minutes jox ko Ibra Fati wala Alxuraan. Ñoom dinañ leen expliquer ñan ñooy waxaabis yi ak nan ñuy yàqee dëkk.
Sa 10 minutes ma jox ko ko.
Indil, waaw, jox ko ko. Ñoom dinañ leen
Waaw, wala nga yéegal.
Yow seen nii mi ngi dagg yaramam di.
Su ma paree
Murit yaa ngi dagg seen yaram nag.
Waaw, sama 10 minutes man tey jox ko Ibra Fati ah.
Ah gars yi, yéen combat dana bëri.
20 minutes.
Pour ñi nga xam ne dañuy gëstu bëgg a xam, parce que nit du ñëw rek ne la man Alxuraan laay dund, sunna laay dund.
Bii suñu bos la wala seen bos la?
Ñoo maanaam livre bi, benn espion britannique boo xam ne dafa ñëw changé tur bi, tudd Muhammad, moo daje woon ak Muhammad Ibn Abdul Wahab, fexe ba dugal ci moom idée yoo xam ne nii. Loolu bu ngeen demee ci livre bi ay page 29 di ngeen ko gis. Dafa jàng Alxuraan ba kii yu bëri moo ko dugal ci ñoom. Mais lii comme que ñoom boo waxee ñu ne la livre yéefar la wala ki ko def, mais donte rapport la, rapport boo xam ne nii gouvernement britannique ñoom ñoo koy kii. Boo ko liiree yu bëri di nga ko xam. Mais boo demee ci seeni téere ñoom da nga fay fekk comme ni ma la wax léegi, kii nga xam ne dafa bind téere wax ne Abu Jahlin ak Abu Lahab ñoo ñu gën a gëm Yàlla. Nga dem ci Taqdisul Asxaas, nga xam ne docteur Lo moo ko bind, mu ñu fay waxal yu mel noonu ne Cheikh Ibrahima Niass da doon woote ne lépp Yàlla la. Te boo tegee léegi audio yi Baay Niass mu lay jàngal tawxiid du wér, ngay dem mu lay wax ne tariixa tijaan ci boppam ñoo ngi ko fondé ci gëm ne lépp Yàlla la. Loolu moom la gone yi ñëw di répété waat rek, moo tax ñoom mënuñoo wax lu ñu jaaxal. Maa ngi nii ci téere docteur Lo bi, Taqdisul Asxaas, wax na ci wax yu ñaaw yu ne, tudd na Cheikh Omar Fouti Tall, wax ko wax ja gën a ñaaw. Kon ñun problème bii lañ am ak ñoom. Léegi nag bu dee dañoo am ay masala yu ñu wute, ñun pare nañ bépp masala boo xam ne nii dañ cee am différence ak ñoom, ñun pare nañ pour débattre heure buñ ko bëggee. Mais li ñuy bañ mooy comme ñëw mu def chamboulé, maanaam comme ni doomu réew mi bëggoon a def léegi ay bokkaale. Nit boo ko jiñee bokkaale, man maa ngi nii gëwuma ne sama sëriñ Yàlla la, man Yàlla laa gëm. Sama sëriñ loolu la ma jàngal, dane ma imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu. Ni ngeen di gëmee Yàlla mooy da ngeen di gëm ne Yàlla ku am la, wa huwa qadimun, moo fi jiitu, maa lahu bidaaya, amut fu mu tàmbalee, wa zu baqaa in, Yàllaa fiy des, maa lahu nihaaya, wa zu xilaafin, dafa wuuteeg lil bariyati, mbindeef yi, Yàlla dafa wuuteeg mbindeef yi. Kon kay mbindeef du Yàlla, te sama sëriñ mbindeef la. Wa zu nan, Yàlla dafa doylu, bi nafsihi, soxlaalut kenn dara ci boppam. Dégg nga, wa waaxidun, kenn la, maa in lahu min saani. Loolu dañ koo mokkal ñun. Noonu ñu mokkalee ngëm Yàlla, noonu lañ mokkalee faratay julli. Dégg nga, furuuduhaa tuhaddu xamsata xasar alal lazi ufi zul fiqi zakar aw, dégg nga, awaluhaa niyatuna wasaani takbiratul ihraami xus bayaani. Noonu la ñu ko jàngalee. Gis nga, awaluhaa, li njëkk ci faratay, niyatuna, mooy suñu yéene, wasaani, ñaareel ba, takbirul ihraami, mooy kàbbar bu njëkk bi. Noonu la la koy jàngalee ba mu mat 15 farata. Noonu la lay jàngalee sunna yu julli, noonu la lay jàngalee faratay njàpp, noonu la lay jàngalee sunna yu njàpp, noonu la lay jàngalee faratay sangu farata ak sunna, noonu la lay jàngee faratay azaka ak teggine azaka, azaka amul sunna. Noonu la lay jàngee faratay koor ak sunnay koor, noonu la lay jàngalee faratay aj ma. Te téere boobu, téere ba adolescent yi la ko bindal, bokkut ak yeneen yi. Kon lan moo ñu wuutaleeg ñoom? Dañoo am ay sëriñ yuñ topp yoo xam ne dañoo taral ci diine ba pare seen ko wàllu ngëm Yàlla, dañoo gëm ne Yàlla dañ ko war a melal yenn melo yoo xam ne ni ñun gëmuñ loolu, te ñoom dañ cee taral ba ne ku ko gëmul yow yéefar nga. Boo demee seenu sëriñ dañ naan dañoo gëm ne Yàlla dañ ko war a saxalal ay daw, muy daw, parce que xadis daa ñëw di wax ne jaam bi bu doxee jëm ci man, ma daw jëm ci moom. Xam nga loolu maanaa la, ndax jaam bi buy jëm ci Yàlla du daw jëm ci Yàlla. Mais ñoom dañ ne affaire bi dañ ko war a dégg textuellement, maanaam sens figuré, li ñuy wax métaphore amuñ. Kon moo tax ngay dégg ay wax yu doy waar ci suñ borom, ci àq suñ borom. Buñ duggoon ci buñ tawxiid, ñu ubbi seen téere yi, da nga ci gis loo mës a gis. Kon nit ñi comprendre ñu leen di naxee ay baatu man Alxuraan laay topp, sunna laay topp. Alxuraan ak sunna, Sëñ Tuubaa nee na rajaa u jannaatin, yaakaar a dugg àjjana, bi laa taaxaat lànk ne doo topp Yàlla, bi sunnatil maahi, teg ko ci sunna si yonent bi.
Xuruurun da ngaa waru, mooy waru nga jàpp ne li nga nekk baax na te baaxul. Kon kay ñun sunna la ñuy topp ñun tamit. Sëñ Tuubaa nee na man araadal wusoola lil jalili, ku bëgg a àgg ci Yàlla, fal yaxtasim, na nga jàpp bi sunnati rasuli, ci sunna si yonent bi. Nan nga koy defee? Bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil haada. Nee na da ngay moy ci sunna si yonent bi, ànd ak nit koo xam ne nii day topp Yàlla te du jéng, mu lay ñoddi ci xam-xam ak jaamu Yàlla, di la bàyyiloo topp aada. Aada mooy damay julli comme ni nit ñuy jullee, damay woor comme ni nit ñuy wooree. Déedéet, boo koy def da ngay xam lan moo ciy farata, lan moo ciy sunna, xam lépp. Moo tax ñun ñu jàngal ñu li problème bi mooy dafa am ñoo xam ne ni dañoo ñëw jàppee ñëpp ay yëfar, comme ni ma la ko waxee, te xalaat boobu du seeni xalaat ñoom, dafa am fu mu bàyyikoo. Mu am masala yoo xam ne nii nit ñi dañ cee wuute. Après xaarimal Quraan mi dina la ubbil seen téere, wax la ñoom ñan lañ jàppee ay yëfar. Nangam ji ku ko def, su ma la ubbiloon léegi seeni téere, da ngay fekk nit koo xam ne nii dañ koo rey te deful dara. Ba ci seen borom xam-xam nee na bala ñoo xeex ak yahud yi, gis nga léegi imaam kan biñ ko laajee mu ne ñoom seen yoon nekkut ci kimit yi. Am na seen benn borom xam-xam boo xam ne nii nee na bala ñoo xeex ak yahud yi wala ñuy xeex ak nasaraan, nañ xeex ak tariixa yi. Téere baa ngi nii, mañ mooxul mufiid la tudd, min xaqidati tawxid. Dégg nga, kii moo ko bind, Ali ibnu Muhammad ibnu Sanaan. Nee na ci ñun ñi ñoom dañoo war a xeex ak maanaam tariixa yi avant ñuy xeex ak yahud yi ak nasaraan yi, parce que ñun ñoo yàq diine ji. Kon ñoom dafa am problème bu ñu am, parce que tariixa yi dafa am lu ñu leen jàngal, muy di tudd Yàlla saa su ne. Dégg nga léegi Cheikh Baye Niass bi mu fi yéegee, yónnee Seydina Abdullah ibnu Abbas moo wax ci Buxaari 841, jàpp leen numéro bi, ak 842, ne yonent bi bu sëlmalaan saxaaba yi dañuy tudd Yàlla ca kaw. Ñoom boo ko defee dañ naan la biddaa la. Kon ban sunna la ñuy topp? Ban sunna la ñuy topp? Ndax boo nekkee ci jàkka yi léegi naan astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah, maa ngi jéggalu suñu borom, allazi, Yàlla mi nga xam ne laa ilaha illa huwa, amul benn buur bu dul moom, alxayyu, Yàlla mi aji dund, alxayyum, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatih bi nga xam ne boo jullee ci yonent bi benn, suñu borom def ko ci yow 10 yoon. Boo ko laajoon sa waaye léegi mu ne la bidaa la, wasifa bidaa la. Te loolu mooy wasifa. Wasifa ci arab mooy tekki obligation, lu warteef. Nga xam ne ñun mag ñi dañ lay tënk ci ngay am ay obligation, bañ a sànq say waxtu. Bidaa yi muy wax, loo wax ñu ne bidaa la. Bidaa ci boppam saxaaba yi ñoo ko njëkk a saxal. Seydina Omar, boo demee ci Buxaari 2010, moo def mbir ba pare ne lii bidaa bu rafet la. Ñoom nag boo leen ko laajee dañ laan la noo bidaa loxa la. Luy bidaa loxa? Loxa mooy langage. Te loolu ay jëf la, ay naafila la def. Te moom ab saxaaba la, mu ne lii bidaa bu rafet la. Lu tax waxul leen luy sunna su rafet la? Lu tax waxul neex ma sunnatu haasi, mais neex mal bidaatu haasi la wax? Leneen ak leneen. Kon ñoom dañoo am ay masala yu ñu wuute. Buñ bëggee dañuy taxaw fii ñu ne ndax bidaa bu rafet am na. Moo tax ngay dégg ñu naan la màggal bidaa la, te màggal sant Yàlla lañ fa woote. Yàlla ne na ngeen ma sant, ku sant ma dolli la. Saxaaba yi dajaloo di sant. Jël leen xadis bi, numéro ay numéro laay joxe, jàpp leen 2701 ci Saxiixu Muslim. Saxaaba yi dañoo toog di sant Yàlla, yonent bi ñëw ne leen Jibril wàcc na léegi, nee na Yàlla ma ngi ndamu ci jëf ji ngeen doon def, Yàlla ma ngay puukarewu di kontaan ci jëf ji ngeen doon def, parce que dañoo dajaloo di sant Yàlla. Sëñ Tuubaa ñëw ne nañ ma santale Yàlla, waxut kaay leen sant ma de. Ñoom ñu ne loolu biddaa la. Dafay jàng alxuraan. Boo fa gisee nag koo xam ne nii day def naka su dul noonu, mais attaqueel kooka. Comme li ma la wax, boo gisoon jullit buy naan sàngara, da nga naan jullit bii day naan sàngara. Est-ce que da nga naan lislaam a digle sàngara? Ñoom yooyu la ñuy def. Moo tax boo xoolee imaam fi mu ne nii, bu fi ñëwoon ab vidéo lay wane koo xam ne nii danaan Sëñ Tuubaa Yàlla la, mais kooku li mu wax waxi kéefër la. Man mii murid laa, xalaatuma wax Sëñ Tuubaa Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa nee na allahu Yàlla jàll màgg na, ilaahun ab buur la boo xam ne laa nazira lahu, amul dend qat'an. Te lii ma wax ci lu dog, olof bu waxee lu dog mooy amul discussion. Yàlla amul ndend. Waman bi siwa za jaa a xat fanada, nee na ku wax lu wuuteeg lii ma wax xat fanada da ngay fen, mooy ku wax ne Yàlla am da ndend. Abdullahi jaamu Yàlla wa xadimi rasul. Sëñ Tuubaa ne inni man Sëñ Tuubaa ubaydun as njaam laa as. Loolu la ñuy wax superlatif d'infériorité en français. Xam nga abdu mooy jaam, ubaydu mooy as njaam, le plus faible, le plus bas niveau. Xumrun balidun wa zalil, man damaa dof, damaa gàtt xel, damaa torox. Loolu mooy dañ la koy jàngal ci sa kanamu borom. Zan bii samay bakkaar kasiirun dafa bëri, wa saqil wa anta yow Yàlla zu takkarum yaay ko tedd ki. Kon ñun dañoo jàngal gëm Yàlla. Sëñ Tuubaa ñu ne ko lan mooy murid? Mu ne isil muridu, murid de laa yuridu abada, bëggul dara xayra rida rahmaani, lu dul ngërëmal Yàlla, ay su xasadaa fu mu mën a ne. Lii de lañ ñu jàngal. Baatu tariixa yi ngay dégg ñu naan la bokkut ci diine, baatu tariixa li muy tekki mooy voie, yoon.
Te Yàlla moo ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaakum maan xaddaxan. Bu ngeen taxawoon ci tarixa day ñu nàndal leen ndox mu neex, te mooy ndoxum gëm Yàlla. Tarixa nag mooy tarixa bi yónnent bi nekkoon, mooy yoon wi yónnent bi nekkoon. Boo xoolee murit ak tijaan ñoo bokk lenn luñ gëm. Bu dee ci fiq imam Malik lañ topp, bu dee ci tawxid Abul Hasan al Ashari lañ topp, bu dee ci tasawuf Junayd lañ topp. Lan mooy problème bi? Dafa am ñu dëng ñu nekk ci ñun, ñëw leen ñu ànd jubbanti leen. Man su ma dëngee wax na ko su dul noonu ci lislaam, dañ naan ma ah lii kat ab jullit du ko wax. Léegi tudd na fi ay nit, gis nga mu ne ku dul julli yéefar nga, ne Sëñ Tubaa ko wax. Sëñ Tubaa waxul loolu de. Sëñ Tubaa dafa wax li lislaam wax ci ku dul julli. Ci tasawuf si xaar dane i'lam bi anna salawaatil xamsa, dégg nga, nee na na nga xam ne julli juróom faridatan farata la xat an waxiita labsa bi zikri wa sunnati wal ijmaahi. Alxuraan du ko tudd, sunna tudd ko, mbo borom xam-xam yépp ànd ci. Nee na képp ku ko bàyyi fekk da nga koo weddi, mooy nga ne julli bokkut ci lislaam, kooku yéefar nga. Képp koo xam ne nii ne nangu nga ne julli ci lislaam la bokk ba pare bañ koo def, kooku sab àtte ab jullit nga de, mais dañ laa war a rey. Ku njëkk ka la wax ne kooku du jullit, kooku buñ ko reyee kenn waru koo doon sax, parce que ku dul jullit kenn du ko doon. Loolu boo demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne julli juróom de Yàllaa ko wàcc, ku ko def matal ko fonk ko Yàlla. Lii may wax ma ngi ci sunanu Abi Daawuda, jàpp leen xadis 1420 sunanu Abi Daawuda. Xaaral ma xoolal leen ko fii sax, liiral leen ko. Mu ne waaw kay, ma ngi nii: xamsu salawaatin, juróomi julli, katabahunna laaw, la Yàlla farataal ci yéen, la farataal alal ibaadi, ci jaam ñi. Fa man jaa bihinna, ku ko def, lam yudayyix minhunna shay'an, sànkoo ko, négligé woo ko, istixfaafan bi xaqihinna, di woyofal ay àqam, kaana lahu indallaahi ahdun an yudxilahu aljannata. Yàlla dëxal na la, promettre na la dina la dugal àjjana. Ñu ne ko ku ko deful nag ndax yéefar nga? Mu ne wa man lam yati bihinna, ku ko defut, fa laysa lahu indallaahi ahdun, Yàlla promettre la dara. Inchaa bu ko neexee azabahu, mu mbugal ko, wa inchaa bu ko neexee adxalahu aljannata, mu dugal ko àjjana. Est-ce que suñ yonent bi wax ne yéefar nga? Faxat kafara buñ ko waxee tekkiwut ne kooku yéefar la, ndax yonent bi day wax lu bëri ne ku ko def faxat kafara, te fekk ne jubli wu ci ne kooku yéefar la. Ndax kon gis nga xadis bi saxiix Albani seen sëriñ moo ko wéral, ma ngi nii sunanu Abi Daawuda xadis 1420. Ñoom dañuy jël ay aaya yoo xam ne ni ci yéefar lay wàcc di ko dóor ci jullit ñi. Te léegi xaadimul xuraan bu jëlee incha allah dina la ko leeralal. Kon ñoom seen mbir dafa leer naññ. Li waroon a am mooy ay jullit ñu bennoo, bu ñu amee ay wuute ñu taxaw waxtaanee ko, buñ paree ku nekk jàpp la nga jàpp. Inna laa yafsilu baynakum yawmal xiyaamati, Yàlla mooy àtte nit ñi. Yonent bi moo ne umirtu an uxaatila naasa xatta yashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu salaata wa yutu zakata fa ida faalu zalika asamu minni dimaahum wa amwaalahum wa xisaabuhum ala llahi taala. Man liñ ma digal man yónnent bi mooy ma jàmmaarloog nit ñi bañ wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ñuy julli nata asaka. Buñ ko defee seen deret ak seen der mucc nañ ci man, maanaam du ma leen rey, du ma leen xas. Li ci des Yàllaa koy atte. Mais ñoom dañoo ñëw jël place Yàlla di atte nit ñi, di ñu def ay yéefar, di ñu def ay bokkaalekat, te ci masala yoo xam ne nii dañ ciy wuute. Lii mooy li indi problème bi. Te problème mooy fu ñu amagul doole ci coow lay yem, mais fu ñu am doole ci ngànnaay lay dem. Gis ngeen Omar Sall dem na ci ab dëkk di sulli ay bàmmeel, parce que nee na ñoom jumaa waruñ faa suul nit. Kon nga dalay leer na bu ñu amoon doole kon suñ jumaa yi nga xam ne suñ sëriñ si fa lañ nekk dañ leen di dem màbbi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jumaa fa mu nekk fa la jumaa ja ne ci biir, ndax jumaa ji ak néeg soxnaam te moom fi mu nelawee fa lañ ko denc. Bi ñuy yokk jumaa ji ñu yokkaale ko, est-ce que dañuy tojaale foofa? Te pourtant boo demee ci yonent bi, bi muy doo génn àdduna dañ doon werante fan lañ koy denc. Am na ñu ne nañ ko denc ci minbar bi. Xam naa loolu ñoom musaguñ koo gis, te ci saxaaba yi la de. Incha allah bu jotee dinañ ko génne. Kon dañoo am ay masala yu ñu wuute. Li waroon a am mooy kenn taxaw ñoom ñu ne masala mii de dañ cee wuute, lan mooy seeni preuve yéen ci alxuraan ak sunna, ñun lan mooy suñuy preuve? Mais boo xoolee duñ def loolu de. Seen sëriñ bi nee na Yàlla may na ko nangam, lan moo ciy preuve? Mais Yàlla may na ko ko, wa anal fadla bi yadillah, Yàlla nee na maa moom ngëneel sama loxo la ne, yuxti ma yasaaw, ku ma neex laa koy jox. Sama sëriñ ne Yàlla may na ma ngëneel sàngam, moom kay ñaara mën a am nga ne gëw ma ko, ñu ne la d'accord, mais man gëm naa ko. Mais léegi loo ci bëgg, ban preuve nga soxla? Ma ngi mel ni man démb ma ne la añee naa ceebu jën, nga ne ma par force danga ma jox preuve. Ban preuve laa lay jox? Yow kay bu la neexee gëmal, bu la neexee bul gëm. C'est que yu ñàkk fayda yooyu de wala yoo xam ne nii jullit ñi waroon nañ koo dépassé nag ni ñu nekk ci leneen.
Xoola jamono ji ni mu doyee waar, xoola ndaw ñi ni ñuy sànkoo, ñu war a teg ay programme yoo xam ne nii l'islam dafa ñëw pour yokk jikko yi comme ni ko yonent bi waxee. Mais ñoom ñu ngi attaqué te moom problème bi léegi xalaat leen yéen seeni xel, murid yi bu wahabis yi dikkoon daan ne murid yi de ñoom dañoo dëng, am na ñoom problème, daal di bàyyi tijaan yi, ñu xam ne sax murid yi ñoo dëng. Bu doon dañoo ñëw am ak tijaan yi problème, jàmmu murid yi nga ne waaw. Bu doon dañoo ñëw am ak laayeen yi problème, jàmmu murid yi ak tijaan nga ne bu doon dañoo ñëw jàmmoo ak ñaseen yi wala xaadir yi bàyyi ñi, mais ñoom buñ dikkee murid baaxut, tijaan baaxut, xaadir baaxut, laayeen baaxut, ñaseen baaxut, ñaseen sax ay tijaan lañ, dama koy détaillé noonu rek. Chiiha baaxut, kan moo baax? Ñoom kese. Loolu fan la am ci àdduna? Te Yàlla tere falaa tuzakku anfusakum wala tuzakku anfusakum, xam nga damay aw kama xaala, bu kenn di jéem a sellal sa bopp. Kon lii moo dox suñ digganteeg ñoom, te lii ay coow du ko génne. Lan moo koy génne? Ñu toog waxtaan. Yéen da ngeen a gëm ne Yàlla ma ngi ci kaw asamaan si, ñun de Sëñ Tuubaa jàngaluñu loolu, mag ñi jàngaluñ loolu, te ñoom liñ jël ñu ngi ko jëlee ci salafu saali. Taxaala an zamanin wa an makkaan, Yàlla moo sàkk bërëb, avant mu koy sàkk fan la nekkoon? Ngeen ne ñu déedéet, Yàlla moo ne istawa alal arsh, ñu ne la Yàlla mi wax loolu wax na leneen, wa maakum ayna ma kuntum ak fa aynama tuwallu fa sama wajhullaahi. Bu ko defee kon lan mooy wane ne exactement? Bu ko defee ñu waxtaan, ñu xam ne ah, fii la dëgg gi féete. Mais boo xoolee ay accusation la, seen sëriñ nee na salaatul faatiha moo gën alxuraan, Sëñ Tubaa nee na du faatu, ah, Sëñ Tubaa nee na kaaba gi ma ngi Tuubaa, waxi dof yoo xam ne nii yow mii nit sax boo xalaatee da nga naan mais ñii lan mooy seen objectif? Est-ce que dañoo ñëw pour weddi wala dañoo ñëw pour jàngale diine, parce que wala dañoo ñëw ngir wax li yonent bi wax? Gis nga imaam bi mu fi toogee ba léegi ay nit rek la doon dal, mënoon na fee wax loo xam ne nii nit ñi danañ ci jariñu, mais ci ay jullit rek la koy dóor dolli ci. Am na aay yoo xam ne ni Yàlla bu koy wax yéefar yi la koy wax, ñoom buñ koy wax ci sofiyanke yi lañ ko jëmale, ci niti tariixa yi. Lii moo dox suñ diggante ak ñoom. Ku ko comprendre nag mën nañ laa naxee ay tur yu rafet. Nit ñi nañ bàyyi xel, wax naa leen xadis léegi, dem leen xool ko, 6930, yonent bee ko wax. Mujjug jamono sa yëti fii aaxiri zaman, yonent bi nee na mujjug jamono dana am ñuy ñëw. Ñan lañ? Mu ne xaw mun ay nit ñoo xam ne xuddasaahul asnaan. Buxaari 6930, 6930. Ay jeunes la ñuy doon, yonent bee ko wax, ñoo cay ëpp. Sufahaawul alam, compréhension bu bon la ñuy am ci texte yi, yonent bi loolu la ñuy wax sufahaawul alam. Moo tax dañuy borné daal, par force seen explication mooy jàll, y a pas de divergence. Boo wutee ak ñoom, yow yaa nekk égaré bi, yaa réer. Moo xam ngay sëriñ, moo xam koo mën a doon. Moo tax ngay dégg ñuy tudd borom xam-xam bu bind ay téere yu bari, ñu naan dafa juum, te ñoom ñu koy wax kat boo leen laajoon faratay julli xamuñ ko. Mais sëñ bi, xool leen loolu, xool leen loolu. Koo xam ne nii faratay julli xamoo ko, ki bind ay téere yu dul jeex nga ne dafa juum, mais yow sa juum gi, mais an sa preuve ne dafa juum? C'est que yii la nit ñi war a xam. Mais nag dañ leen a naxe ay tur yu rafet. Man Yàlla nee na, yonent bi nee na. Kan moo dul wax Yàlla nee na, yonent bi nee na? Kan moo topp sëriñ boo xam ne nii da koy wax lu wuuteeg Yàlla? Déglu leen, Sëñ Tuubaa nee na: innal murida saadixa, murid saadix, iza arada lintifaaxa, bu bëggee jariñu, yaxtaqidu, day gëm fas ne bi anna cheikhu, naka sëriñam bii, waasitatun baynahu, intermédiaire la rek digganteem wa baynallaahi ak Yàlla, intermédiaire, du Yàlla de. Wa annahu, naka sëriñ boobu, laa yamuruhu bi shay'in, du ko digal dara dara dara, illa bi isnillaahi, lu dul lu Yàlla digle, ndigal la, ci ndigalal Yàlla la koy teg. Wala yanhaaw, du ko tere, an shay'in, ci dara, illa bi isnillaahi, lu dul lu Yàlla tere. Fa man kaana aqidatuhu hakaza fa innahu yaxwil faida. Koo xam ne nii lii mooy sa pas-pas, di nga am ay ngeneel de. Ñu ne ko Sëñ Tuubaa, kan lañ war a topp? Mu ne woowa jabat, war na taatu man yax fu rasul, topp kuy teg tànkam ci fi yonent bi teg sa tànk. Léegi kon kooku dafa digal nga topp leneen lu dul Yàlla. Salaa alay man bi yax bu bisul min ru'asa diini, ci kilifa yi diine yi nga xam ne zel kamaali, ñu mat sëkk lañ, man laa yoraa minum siwal jamaali, ñoo xam ne nii lu rafet rek la ñuy def. Sëñ Tuubaa nee na képp ku topp koo xam ne nii day caaxaan. Moo tax mu ne fa kullu cheikhin am na ca fin ba. Loolu lii may wax nii ma ngi ci maj moo bi sëñ Abdullah dajale, su ngeen ko bëggee léegi mu ubbi ko liral leen ko. Nee na képp koo xam ne nii da ngay digle di tere te ci sa bànneexu bakkan nga koy teg, da ngaa réer, da ngay réeralaat, te bu yomal xiyaamee di nga ko layoo ak ñi nga àndal. Li ma wax kon yaakaar naa leer na nañ. Lii la ñu suñuy sëriñ digal, moo tax ñu topp leen. Sëriñ Tuubaa dañoo digal ñu jaamu Yàlla, moytu bokkaale, téye suñu làmmiñ, di liggéey, di dimbale suñuy mbokk, dégg nga, am kilifa di ko déggal, mu ñuy digal lu baax te ñu tere lu bon.
Boo gisee nag ay dérapage, dérapage mënut a ñàkk. Indil naa la léegi saxaaba boo xam ne ni yonent bi da ko daan dóor ngir naan sàngara. Xaaral ma daaneelee foofu ci ab xadis boo xam ne nii ma ngi ci Saxiixu Buxaari, ma ngi ci Saxiixu Buxaari 6780. Temps yi sama ordinateur bi dafa yàqu, yéen sufiyanke yi bay bon nag ngeen xam ko. Moo tax temps yi maa Wahabi si ñoo yem, Google rek laay dem su ma leen bëggee génneel dara. Boo bindee Buxaari 6900 tar, waa kay mu ngi nii sax, Buxaari 6780. Xool leen, xool leen xadis bii. Ñu ne anna rajulan ala ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana ismuhu Abdallahi. Dafa amoon benn waay boo xam ne nii Abdullahi la tuddoon ci jamono yonent bi. Wa kaana yulaqabu ximaaran, ñu koy dàkkantalee ximaar. Dàkkantal mooy nga tudd dara ñu lay woowee neneen daal. Wa kaana yudxiku rasulallahi, dafa safoon xorom, da daan reetaan loo yonent bi rek ndeysaan. Waaye nag wa kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam qad jaladahu fi sharaab, yonent bi da ko daan dóor parce que daf naan naan sàngara rek. Xam nga lii ab saxaaba la de, te ndeysaan da daan reetaan loo yonent bi, yonent bi di ko dóor parce que daf naan naan sàngara. Dégg nga, fa utiya bihi yawman, ñu mas ñu indi ko benn bés parce que dafa naanoon sàngara. Fa amara bihi fa julida, yonent bi ne dóor leen ko, ñu dóorati ko. Fa xaala rajulun, benn waaye ne minal xawmi, ci gaa yi ko doon dóor, allahumma allahumma al'anhu, Yàlla kii Yàlla na ko soril sa yërmande, loolu la ñuy wax rëbb ko. Fa aksara ma yuta bihi, moom li mu fiy ñëw bëri na lool, chaque jour ñu koy dóor ndax naan sàngara gi bi naan sàngara. Fa xaala nabi, yonent bi daan ne sallallahu alayhi wa sallam, laa tal'anuhu, bu ko kenn rëbb, bu ko kenn ñaanal lu bon. Fa wallahi, maa ngi giñ ci Yàlla ne maa alimte, li ma xam, annahu kii yuhibbullah, ku bëgg Yàlla la, wa rasuluhu. Pourtant da ngay dégg ñoom ñu naan la, ah, da ngay gis koo xam ne ni naan la nangam ak nangam, boo bëggee yonent bi da ngay def li yonent bi digle, loolu mooy dëgg. Waaye nit mën naa def njuumte fekk ku bëgg yonent bi la, yonent bi ko seede de. Xadis baa ngi nii, Buxaari 6780, jàpp leen ko. Naan sàngara ñu koy dóor chaque jour, yonent bi ne kii ku bëgg Yàlla laa ko yonentam. Kon yonent bi est-ce que bokk naa ak ñii di saaga nit ñi, bokk naa ak nit ñi kii di wax nit ñi ay yéefar ngeen, fekk nit koo xam ne nii mën naa am ngëm Yàlla am dëgëragul noonu, mu ngi góorgóorlu, da nga koy jubbanti ndànk-ndànk. Kii mooy yarkat bu mag bi, yonent bi moom la suñ mag ñi roy. Moo tax doo gis sëñ Muntaxa ñu saaga ko wala ñu wax lu ñaaw bam génn di tontu, waaye lu baax rek lay joxe. Bu corona amee muy dimbale nit ñi, sëñ Bay Si Mansour lu ne lañ koy wax ci lu ñaaw, sëñ Maahi génn na ne léegi ñu saaga ma, mooy ba ñuy wax ci affaire yi. Pourtant ñoom dañuy aw yiw rek lañ ëmbal nit ñi. Ñii nag nga xam ne heure bu ñu waxee nga dégg ak ñàkk teggin ci ñoom, heure bu ñu waxee nga dégg ak reewande ci ñoom, saaga kilifa, loolu mooy jàngale diine. Ma daaneel fi yonent bi waxoon, nee na innama li xew li wér te wóor, bo xestu man dañ maa yónni yonent bi li utammima ngir ma mottali makaarimal axlaax, jikko yu rafet yi. Kon diine jikko yu rafet la, te wax dëgg Yàlla gisuñ ko ci ñoom ba war leen a mën a topp. Maa ngi leen di jégaluwaat bu baax. Asalaamaaleykum.
Léegi imaam, sànq ñëw nga, est-ce que du kii si suuf moo war a ñëw? Kii si ñoom la.
Joxal, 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 waaw, joxal kii après kii ñëw alxuraan.
Kii na mu tudd moom? Na mu tudd?
Allahu wahidun.
Ma waxoon naa ay wax, mu ne ma doo wax ba
Waa léegi tijji sa micro. Allahu, tijji sa micro. Sëñ bi, tijji sa, waaw, maa ngi lay def seen 10 minutes.
10 minutes dafa bëri, man li may wax bëriwul. Ibra Faati, man su ma amee lu may wax yow laay waxal. Ibra, jàppale nit ñi, nit ñi ngay lëntal, nit ñi ngay lëntal.
Wax bi du Ibra Faati De, wax bi mooy pour nga ñëw si sujet bi.
Jàppale leen ngir Yàlla. Man du Man sama temps ci Ibra Faati laa koy wax sama temps.
Su fekkee loolu mënul non Non.
Yow waxal ci
Ibra Faati du kaabi de.
Léegi
Waaw, man
Da ngay ñëw nga wax si luñ fi teg. Su fekkee mënul nekk nga wàcc, sa beneen morom ñëw, loolu kese la.
Jeex na, mi ngi noonu, loolu kese la. Merci.
Léegi la mooy seen thème?
Tem amu fi de, dañoo nekk di waxtaanee ñaari seen diine boobu ngeen kii ak diine bi.
Yow boobu léegi yaa ngi fi.
Léegi yéen xam nga yéen lii day won ne yéen bëggoo leen dëgg. Dèjà Ibra Faati day ñëw lëntal lëntal, bu ngeen paree ne kenn du ko tontu. Loolu ngeen teg ko
Yow boobu léegi xamoo lu ñuy wax, yow kon li ñuy wax ñorul la tamit.
Waaw, ñoru
Déedéet, ba ñu ma
Li ngeen wax maa ngi koy déglu. Ibra mii nii, Ibra mii waxul luñ mën a dégg. Day laal fii laal fële.
Ibra du kaa bi Est-ce que mën nga ñëw si si
Moom laa bëgg a tontu.
Wàccee leen ki yéegal keneen.
Non, dañ lay wàccee keñ parce que sa imam mi ngi fi te respecté na affaire yi. Kon du yow mi nga xam ne doo dara yaay ñëw fii nii naan da ngay teggi ay wax. Maaleykum salaam.
Léegi xoolal keneen. Léegi yéen wahabis Léegi wahabis yi def leen demande ngeen ñëw.
Beneen kii bu ñëwaatee.
Wala ma may leen sama
Imam dugg na pause.
Xaadim Xuraan mën na wax.
Ma jox kan?
Léegi.
Joxal Xaadimu Xuraan Kenn si ñoom.
Man maay wax ni.
Man nag damaa bëgg mu équilibré, bu ngeen mënee yéegal kenn ci ñoom.
Mais kenn si ñoom nanguwul ñëw.
Mu ubbi téere.
Ay tapet
Ñu ngi fi de, ñu ngi fi de, fees nañ fi dell.
Na kenn si ñoom ñëw.
Wallaay ñu ngi fi de, fees fi dell sax.
Def leen demande.
May Xaadim, Xaadim waxal, Xaadim bisimilah.
Aywa, léegi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di ziara bu baax, sëñ Xalil Rahman, maa ngi lay ziara bu baax, sama sëriñ bi. Macha Allah, kàddu yi nga fi rotal am na solo lool. Li nga wax rek, maanaam tasawuf mooy maanaam mooy lislaam. Tasawuf mooy lislaam. Tasawuf mooy alquran ak sunna. Tasawuf mooy alquran ak sunna. Loolu Ibnu Taymiya wax na ko.
Imaam, xaaral su paree.
Ibnu Taymiya, boo demee si Majmuu Fatawa, nee na boo déggee ñu wax ahlu sunnati wal jamaa, Ibnu Taymiya nee na mooy sufiyanke yi ak waa ahlul xadis. Ahlul xadis ak ahlu tasawuf, Ibnu Taymiya nee na si Majmuu Fatawa ñoom ñooy ahlu sunnati wal jamaati. Bu ko defee kon loolu nekk wax joo xam ne wax ju leer la. Beneen bi si desit mooy comme ni ko sëñ Xalil Rahman waxee sànq, maanaam sunu sëriñ yi nga xam ne ñooy sunuy sëriñ si tasawuf, digaluñ lu dul alquran ak sunna. Maanaam li yeneen li Yàlla digle loolu lañ ñu digal, Yàlla la mu tere loolu lañ ñu tere. Sëriñ Ibra Faati xafidahullah wa raahu, Yàlla na ko Yàlla sàmm, indi si ay dalil, ay preuve, ay tegtal, comme ni ko Cheikhul Xadim jàngalee: topp leen Yàlla, topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu itam boo demee si Cheikh Tidiane, boo demee si Jawahirul Maani volume 1 bi page 39, Cheikh Tidiane nee na: fa min aadaabihi muwaazabatu ala ma warada fi sunnati min al aadaabi sharciyyati. Bokk na si tegginu wird bi nga takkook lépp loo xam ne dafa ñëw si sunna, si tegginu sariya. Soo demee si page 53 si Jawahirul Maani, nee na: wa min surutil wirdi almuxaafadatu ala salawaati fi awqaatiha fi ljamaati in amkana. Bokk na si sart wird bi nga sàmmanteeg julli si waxtu ba, waaye si mbooloo neem jàppani na. Laaj nañ ko lan mooy tasawuf. Loolu mu ngi si Jawahirul Maani volume 2 bi page 156. Ne ko lan mooy tasawuf? Cheikh Tidiane ni: at tasawufu imtithaalul amri wajtinaabu nahyi fi lzahiri wal batini min xaysu yarda la min xaysu tarda. Mu ne tasawuf mooy jëfee santaane Yàlla yi, sori tere yi si lu feeñ ak lu nëbb, nga def ko nag comme ni ko Yàlla bëggee, nga bañ koo def comme ni nga ko bëggee yow. Kon tasawuf mooy jëfee santaane Yàlla yi, bàyyi tere yi. Al Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi, nga xam ne wahabist yi dañ koy tuumaal, dañ koy waxal ay kàddu yu ñaaw. Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi nee na: man araada an yakuna, lii mu ngi ko wax nag ci Jawahirul Rasail volume 1 page 10. Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi ni: man araada an yakuna ma'i fi xaali fal yasluk tariqi. Képp koo xam ne dangaa bëgg a ànd ak man, man Baye Niass, képp ku bëgg a ànd ak man ci sama mbir, na nga soobu ci sama yoon, sama tariqa. Ñu ne ko: ha, wahabis yi nee neen tariqa bokkul ci lislaam, yow nga naan ku bëgg a ànd ak man na soobu sama tariqa. Luy sa tariqa? Mu ne: fil aqwaali wal afaali, si ay wax ak i jëf. Sama tariqa nag mooy bimtisaalil awaamiri, jëfee santaane Yàlla yi, wajtinaa bin nawaahi fi zahiri wal baatin, maytu lépp lu Yàlla tere si lu feeñ ak lu nëbbu. Cheikh Ibrahim Niass al-Kawlaxi nee na loolu moom moo nekk sama tariqa. Léegi nag maanaa wahabiste yii dañuy bañ ne ñoom nekkuñu ay wahabiste, dañ koy bañ, dañuy bañ ne ñoom nekkuñu ay wahabiste, loolu dañ koy weddi. Léegi xaaral ma taal sama caméra.
Maa ngi tuub de, avant ngay taal caméra, maa dégg wahabiste bi ne Baye Niass da doon ñaan pour nekk Yàlla.
Loolu kii
Boo bëggee ma tegal ah.
Waa ji moo wax loolu, kii ma tax ni.
Baye Niass
Kii.
Sirul Akbar ci ni yéen ci kaw dafay ñaan si daraja salaatul fatih nekk Yàlla. Waaw, jamono yi si ñaan nekk Yàlla la toll après dina baax.
Nit nu muy ñaanee nekk Yàlla? Xoola kàcc yi toll nii sëñ.
Pourtant Khalil, loolu mu ngi si Taqdisul Asxaas. Ahmed Lo, waa jii nii ma taf nii wax na ko si Taqdisul Asxaas.
Yow soo paree ubbil leen téere après, damaa bëgg nga indil ñu rey yi nga xam ne Muhammad ibn Abdullah rey na ko ay xale, rey ko ay jigéen, rey ko aw nit.
léegi Léegi maanaam ñoom dañ ne duñ ay wahabiste, gëmuñu Muhammad ibn Abdul Wahab, gëmuñu ko.
Soo paree
Léegi comme gëmuñu Muhammad ibn Abdul Wahab, léegi docteur Lo, kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahab? Mooy kan?
Comme parce que dafa am ñu fi nekk.
Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah min ulaika al a'immati al mujaddidin al kibar.
Docteur Lo nee na.
Kuwait mazida.
Yaa ngi dégg?
Mutaassiratan min.
Docteur Lo nee na imam Muhammad ibn Abdul Wahab dafa bokk ci njiit yi nga xam ne ay mujaddidin lañ. Ki ngeen gëmul moom la docteur Lo di gàmmul, maanaam dafa dem Kuwait di gàmmu ci Muhammad ibn Abdul Wahab day gàmmu.
قريب أو من بعيد بتلك الدعوة الإصلاحية المباركة.
Docteur Lo nee na dëkk boo dem di nga fa fekk ñoo xam ne ay taalibe yi Muhammad ibn Abdul Wahab lañ, ay taalibeem lañ. Dëkk boo dem nag ci àdduna bi, docteur Lo nee na di nga fa fekk ay taalibe yi Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi waxtaan wi dafa gudd, moo tax mënumaa teg lépp.
Xaadim.
Mais
Maa lay jégalu de, boo ci commencement bi ko waajee di présenté, dafa mel ni dafa ne moom moo yaatal liggéey Muhammad ibn Abdul Wahab ca Sénégal.
Waaw, moo ko wax, naar bi moo ko wax ci waxtaan bi, mu ngi nii.
Te moom weddi wu ko de.
Déedéet, weddiwu ko de, weddiwu ko de.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، نفتتح وإياكم بإذن الله عز وجل محمد اللوح من دولة السنغال، وهي بعنوان نماذج تأثير دعوة الإمام المصلح محمد بن عبد الوهاب على الدول والأفراد. ونحسب الشيخ الفاضل الدكتور محمد خير من يتكلم حول هذا الموضوع، لأنه ودعوته المباركة في دولة السنغال.
Aywa, léegi nee na al imam al muslih Muhammad ibn Abdul Wahab dañuy waxtaane daawaam, te docteur Ahmed Lo képp kuy waxtaane ci Muhammad ibn Abdul Wahab moo ci gën, ndax boo demee Sénégal, daawa bi muy def Sénégal mooy daawa Muhammad ibn Abdul Wahab, moom ak ay mbokkam. Naar bi moo wax loolu ci kanamu docteur te weddiw ko. Maanaam kon docteur Lo, Muhammad ibn Abdul Wahab sëriñam la, bal daawaam bi mu doon def moom la doon def. Léegi lan mooy daawa ibn Muhammad ibn Abdul Wahab? Lan mooy daawaam? Daawaam mooy ku wuuteeg man yéeféer nga, ku wuuteeg man, maanaam ku ñëwul jaayanteeg man ci diina ji yéeféer nga, te nag yow dan laa war a rey. Loolu mooy daawa bi. Luy preuve bi, Xalil?
Moom laa la bëgg a wax de, xanaa danga koy sosal.
Déedéet, sosaluma ko. Loolu ñoo ko bind ci seeni téere.
Liiral ñu dégg.
Falamma taxaqa ahlul islam, téere bi mooy taarixu Najd, ci ndigalu Muhammad ibni Abdul Wahab lañ ko bindee, comme Jawahirul Maani ni mu nekkee ndigalu Cheikh Tidiane. Léegi téere bii nii, taarixu Najd, ki ko bind di Xuseyn Ibnu Ghannaam, taalibe Muhammad ibni Abdul Wahab la woon, te da koo jege woon lool, mu wóolu woon ko nag, ne ko bindal téere ngir kenn bañ maa sosal, bindal li ma def ak yi ma bind ci ay leetar, xare ya ma takkoon def ko, xare yépp bindal. Xuseyn Ibnu Ghannaam ne ko incha Allah dégg naa ndigal li, danaa ko bind. Ñi doon topp Muhammad ibni Abdul Wahab, xola Ousmane Ibnu Muammir. Ousmane Ibnu Muammir ba mu noonee ahli tawxid, ahli tawxid mooy waa tawxid. Léegi nag ñoom lañ doon wooy ahlu bidaa, comme ni mu xewee léegi rek, ñun ñooy ahlu bidaa, mooy waa tasawuf, ñoom ñooy ahlu sunna, ahlu tawxid. Léegi nag man ma contour ahlu tawxid, na leen yéen déedéet, da ngeen woote woone yéen ay ahlu tawxid, waaye nekkoo leen ahlu tawxid, yéen ci seen bopp ahlu bidaa ngeen. Contour daawa bi. Léegi ki ko contour muy Ousmane Ibnu Muammir, nuñ ko def, nan lañ ko def? Fa lamma taxaqaqa ahlul islaami zalika, ba waa lislaam amee lu wér ne Ousmane Ibnu Muammir dafa contour seen daawa bi, taahada, fasante ne kóllëre, ala qatlihi, si rey ko, nafarun, ak mbooloo, minhum, si ñoom wahabist yi, Muhammad Ibnu Rashid, Ibrahim Ibnu Zeyd. Fa lamma nqada salaatul jumaati, ba nu jullee jumaa ba julli jumaa ji jeex, qataluuhu, ñu daa di koy rey. Ndax dañ koo rey si biti? Déedéet, fii musallaahu, si place biñ ko fekk muy julli, maanaam dañ koo fekk si place bi muy jullee, ñu rey ko. Waa léegi ndax këram lañ ko reyee, place bi muy julli? Déedéet, bil masjidi, si biir jàkka ji, si biir jàkka ji lañ ko fekk, daal di koy tëral, rendi ko. Si ban weer? Fii rajab, si weeru rajab, sanata 1163. Si biir jàkka lanu fekk ku wuuteeg ñoom ci gisin, ku wuuteeg ñoom ci déggin, muy Ousmane Ibnu Muammir, nekkoon qaadi. Qaadi mooy koo xam ne maanaam attekat la, du lu ndaw, ab qaadi. Ñu fekk ko si biir jumaa bisu aljuma, Place bi mu doon jullee ñu rendi ko. Ñan ñoo ko def? Mooy wahabiste yi. Ay reykatu nit lañ, dañuy maanaam ay reykatu nit lañ. Te sunu boroom dafa wax ci Alquran ne wa man qatala muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Benn bakkan boo ko reyee day mel ne dangaa rey jullit, dangaa rey nit ñëpp. Nit ñëpp dafay mel ni danga leen a rey. Lii nag benn la si rey gën reyoon. Des na nag yeneen.
Ci biir jàkka nga xam ne yonent bi nee na ku ngeen gis ci biir jumaa na ngeen ko seedeel ngëm Yàlla. Moom mu rey nit ci biir julli jumaa. Lii nag moom moo tax ñuy bañ ne am nañuy sëriñ. Bu leen yaakaar ne dañuy bañ am nañu
Léegi nan leen nga may mu wax ba xam lan lay wax. Léegi imam waxal.